Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Affaire Farba Ngom, 1 milliard 66 millions de francs CFA mobilisés grâce à une collecte de fonds pour renforcer la caution du député maire, sa libération provisoire. Comme ni ngeen ko gisee, mu di rek moom Farba Ngom, ñu daal di koy dajaleel koppar bu toll rek ci 1 milliard 66 millions de francs CFA ngir rek ñu daal di koy may liberté provisoire ginnaaw ba nu ko jàppee ba léegi. Ñi nga xam ne ñoo def mbir mu ni mel, mu ne détail des contributions: Sénégal, homme d'affaires et commerçant daal nañuy dajale lu toll rek ci 270 millions francs CFA. Diaspora d'Afrique de l'Ouest daal nañuy dajale li nga xam ne moo di 450 millions de francs CFA. Afrique centrale dajale lu toll ci 554 millions francs CFA. Amérique daal di dajale lu toll rek ci 66 000 USD, environ 34 millions francs CFA. Ñoom waa Europe daal di dajale lu toll rek ci 132 millions d'euros, mu toll 132 000 euros, mu toll rek ci 86 millions francs CFA. Des anonymes, 43 millions francs CFA. Lii la ñu daal di dajaleel ki nga xam ne moo di Farba Ngom, député maire bu Agnam, ginnaaw bi ñu ko jàppee ci wàllum luubal. Ñi nga xam ne rek ñoo di waa pôle judiciaire financier daal di def mbir mu ni mel, bantee ko ca kaso boobee. Ñoom nag daal nañ ko dajaleel koppar bu toll rek ci 1 milliard 66 millions francs CFA ngir rek ñu daal di koy may li nga xam ne moo di liberté provisoire, moom mi nga xam ne moo di Farba Ngom, ginnaaw ba nu ko jàppee ba léegi jamono ji mu nekk ci kaso boobee. Lu ni mel nag tax ñenn ci Sénégalais yi jóg defal ko li nga xam ne moo di ab cagnotte jëm ca moom Farba Ngom. Ñu wax ci keneen, mu di Alxaaji Mbackiou Faye, moom mi nga xam ne moo nekkal Cheikh Mountakha ci diwaanu Ndakaaru, daal na koy jébbal lu toll rek ci 2 milliards 13 millions. Alxaaji Mbackiou Faye jox na Serigne Mountakha 2 milliards 13 millions. Xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Balla, moom Alxaaji Mbackiou Faye moo def mbir mu ni mel. Mu nekk nag geste boo xam ne ñenn ci Sénégal yi ña ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax jëm ci Alxaaji Mbackiou Faye mii nga xam ne jamono ji ku ne Alxaaji Mbackiou Faye xel yëpp dem ci Masalikul Jinaan. Mu nekk nag ndaanaan waaye itam nekk jàmbaar. Moom jamono ji daal nay jébbal xalifa général des mourides 2 milliards 13 millions. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.